Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Gise bi nga xamante ne amoon na démb, muy diggante Donald Trump ak Xi Jinping. Donc moom Xi Jinping nee na li ma xamle mooy que ni moom amul benn intention di jox Iran ay matériel militaire, amul intention bi, te nee na defu ko aussi. Nee na loolu amul lenn loo xamante ni def na ko, mooy di jël ay matériel de guerre di ko jox Iran. Donc nee na nag jamono ji nga xamante ñoo ngi waxtaan moom ak Trump, si jamono jooju ñoom Chine ñoo ngi continuer di jënd pétrole quantité bu am solo pour mu ñëw foofu sa Chine. Donc li mu bëgg a wax rek mooy que ni malgré que li mu gisee ak Donald Trump, taxul seen digg li mu signé woon ak Iran arrêté. Loolu la bëgg a wax foofu. Moo tax daal nee na jamono jooju jënd na ci Iran quantité pétrole bu bëree bëree bëri. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom Arabie Saoudi 1995 doon proposé woon benn pacte, mooy pacte non agression si Moyen-Orient bi. Seen maanaam réew yi nga xamante ñoo nekk si Moyen-Orient bi yëpp ñu signé benn signature boo xamante kenn du agressé morom. Donc bu ñu sukkandikoo journal Financial Times, loolu la xamle ni loolu Arabie Saoudite mi ngi ko proposé woon 1995. Donc bu ñu sukkandikoo si loolu nag, réew européen yu bëri dañu gis ni daal dañu soutenir initiative boobu Arabie Saoudite xamle woon, moom la ñu bëgg ñu jëmmal ko. Neen loolu rek mooy am tax, mooy tax conflit du amaat foofu si Moyen-Orient bi. Aussi neen loolu moom dana doon loo xamante ni garantie la pour Iran que ni attaque dootul am. Te Iran li muy sàkk mooy que ni États-Unis mu bañati ko attaqué à jamais. Donc nag réew ki Union européenne ak ñooñ, ñoom loolu la ñu gis daal, loolu la ñu gis ni signa loolu Arabie Saoudite proposé woon, moom lañ war a jëmmal foofu si Moyen-Orient bi. Ba tey bokk na si xibaar yi, général Barbara, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi Cheikh Abdou Sall si la, maa ngi lay nuyu baax a baax, di ziar. Donc moom Donald Trump dafa ne Iran boo amee arme nucléaire dina ko utiliser, te réew mu mel ni Israël, surtout Moyen-Orient bi ak Europe, ñoom ñëpp amul kenn koo xamante ne dana si mucc. Nee na ba si États-Unis du si mucc, ndax nee na iranien yi wérunu, dañu dof. Loolu xam le moom Donald Trump. Ba tey bokk na si xibaar yi, Vladimir Poutine nen war na agsi foofu si Pékin ginnaaw ba fa Donald Trump amalee visite. Neenu semaine prochaine, àllarba bii di ñëw, war na fa agsi moom Vladimir Poutine. Donc ginnaaw démb rek am na avion diplomate Russie bu demoon foofu sa Chine pour préparer visite boobu. Donc lu jëm si wàllu neen nag, li ko waral bokk na si équilibre actuel pouvoir mondial bi. Ginnaaw bi Donald Trump bi mu fa ñëwee, dafa demandé Chine que ni na leen dimbali pour ñu ubbi détroit de d'Ormuz, na def pression ci Iran, ndax ku nekk xam na ne Iran allié Chine la. Donc moom def na ay xupaateem ak yu ne def na ko, mënul am. Démb sax man bi ma déglu information bi, dama ne xanaa Donald Trump sañu loolu. Donald Trump moom ay jamono doon wax ni moom yoonam nekkul si détroit d'Ormuz bi. Kon bu fekkee ni ñoom européens yi ñëwunu pour dimbal ñu dimbali ko mu ubbi ko, bu fekkee ñëwunu ñoom seen yoon nekku si. Mais actuellement nii daal, démb doon na sàkku ndimbal si Chine pour ñu ubbi détroit d'Ormuz. Donc nee na Poutine nag ñëw dem ba mu fay dem, bokk na si dossier Ukraine bi ak sanction yi nga xamante ni teg nañ ko, muy sanction yu multiplier yu yaatu, maanaam sanction yaatu yu ñu teg Russie bokk na si. Donc Xi Jinping nee na ba tey bokk na si xibaar, nee na Émirats arabes unis, moom premier ministre bu Inde dem na fa gise fa ak Mohammed Ben Zayed Al Nahyan foofu sa Dubaï. Moom premier ministre bu Inde jot na gisee moom foofu. Aussi tamit nee na Émirats arabes unis déclaré na ni dana amal ay frappe foofu sa Iran si prochaine heure yi nag la Émirats xamle. Donc neen daal Iran nation la boo xamante ni ñoom dañuy agressé, dañuy wéy di agressé région bi yëpp. Donc ñoom dinañu amal seen tontu ci heure yi di ñëw. Waa Émirats loolu la ñu xamle. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa États-Unis dañu bëgg inculper ancien dirigeant cubain bii di Raúl Castro. Nan nun leen koy nee na daal am na dafa defoon ay ñaawteef jamono yi nga xamante ni mi ngi jiite woon réew Cuba. Donc bokk na si liñ koy toppee nag, nee na dafa daaneeloon na ñaari avion militaire yu États-Unis. Donc ñoom États-Unis daal neen dañ ko bëgg a inculper actuellement nii, moom Raúl Castro. Ba tey bokk na si xibaar yi, Mouhamed Ndiaye maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi Souleymane. Donc bu ñu sukkandikoo si ministre iranien bi yor wàllu affaire étranger, dëggal na ni léegi navire yi ñoo ngi sàkku si Iran mu jàppale leen ñu jaar foofu si détroit d'Ormuz, ñu coordonné si ak marine bu Iran. Maanaam li nu bañoon muy fay ay tarif ak yu ni mel, léegi mujj nañ ko nangu. Si fàttali, Donald Trump nag waxoon na ne bépp navire bu jaar fa ba pare nga fay ay tarif ak yu ni mel, dinañ la sanctionné. Loolu Donald Trump moom xamle woon nag. Donc nag ñuy xool ba xam fu wànnante di mujjee ay gëtam, waaye daal léegi navire yi d'accord nañu pour lëkkaloog marine bu Iran mën a traverse foofu si détroit d'Ormuz. Ba tey bokk na si xibaar yi, Israël léegi mu ngi distribuer ay fil anti drone si côté sud bu Liban bi. Donc nennu li waral ñuy def nii nag, genre mbaal lay doon boo xamante ni dafay wër seen dëkkuwaay yi ak hôpitaux yi nekk côté boobu. Li ko waral nag mooy drone FPV yu Hezbollah yi moom moo ko waral. Donc neen des na defar na lu tollook 158 000 mètres carrés déjà de déployé nañ ko. Donc actuellement nii li des na ay commandes yoo xamante ni toll na si 188 000 mètres carrés yoo xamante ni ñoom ñoo ngi demandé ñu defaral leen comme lii nii ngeen di gis ni muy mbaal mi ngeen di gis mu tiim seen dëkkuwaay. Bu ko defee drone bi bu ñëwee rek dafay daal di càng ci kaw, ndax drone bi bu àggul, bu dóorul, bu dalul si weñ dara wala yooyu, amaana mën na bañ a exploser. Bu dee si mbaal mi nag fa lay càng ba exploser. Looloo waral ñu amal ay mbaal nii mu wër seen dëkkuwaay. Donc ñoom si ñoo ngi dànkaafu États-Unis que ni daal bu mu exister naan day contre accord ak accord pétrole yi nga xamante ni ñooñu mooy dëkk yaa xamante ni dañ choisir léegi di jaay seen pétrole si yuan bu Siin, xaalis chinois bi. Nee na daal ñoom Siin ñoo ngi dànkaafu États-Unis que ni bu mu contrôle, bu mu contrer li nu mel, mooy pays yi nga xamante ñoo nekk, mooy pays golfe yi, ñoom ñi nga xamante ni dañu choisir yuan léegi bàyyi dollar bi. Loolu nu xamle ñoom waa Siin. Donc fi nga jeexalee mooy gouvernement bu Yémen, ñoom ak outil Yémen yi échangeante nañu ay prisonniers. Donc kenn ku nekk si ñoom libéré na lu tolloog 1600 prisonniers de guerre. Muy lu jëm si benn mu ne mu nekk benn cadre boo xamante ni échangeante prisonnier bu mag la. Ñoom ñi nga xam mooy outil Yémen yi ak gouvernement bu Yémen, ku nekk xam na ni ñaari pàcc la. Ñoom ñaar kenn ku nekk si ñoom échangeante nga ak prisonnier sa moroom. Donc mbokk yi, xam naa fi laa yemalee xibaar yi, yéen jaajëfal bu baax a baax, Di leen ñaan jàmm, di ko sàkku, di jaajëfal ñu ma àndoon si xibaar yi ñëpp, di leen jaajëfal baax a baax, di nuyu waa groupe bu baax a baax, nga wax ni yal na Yàlla may kenn rek jàmm, incha Allah. Commencé xibaar yi mooy Donald Trump. Donald Trump, bu nu sukkandikoo si journalu américain bu mag boobu di Fox News, dafa def benn rapport di xam le ni Donald Trump dafa opposé si déclarer officiellement indépendance bu Taïwan. Nee na moom daal nekkul président boo xamante ni moom mooy jóg di réclamer indépendance su Taïwan. Donc nee na moom bëggul kenn di déclarer lu mel noonu si réewam, kon moom du ko déclarer feneen. Donc nee na ñoom ñoo ngi daw da bi ñuy daw boobaak léegi toll na si 9 500 000 pour ay mener de guerre boobaak léegi. Mais boobaak léegi daal ñoo ngi mener ay guerre yoo xamante ni toll na si 9 500 000 guerre. Nee na boobu ba léegi ñoo koy. Kon nag li mu bëgg rek mooy que ni Chine, maanaam Chine calme, aussi tamit Taïwan calme, mais daal du yëkkati kàddu mukk naan day sàkku si Taïwan pour mu am indépendance. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñu dem fële sa Mali. Mali am na benn village boo xamante ni dañu génn di wane seen mbégte, ndax démb ay 13 heures si la armée Mali bi libéré village boobu. Donc nag si la ñu génnoon di wane seen mbégte ak seen mbégte, si la ñu génnoon di wane seen mbégte ñoom village waay. Mbir mi nag mi nga amee ay 13 heures démb, 30 minutes rek lañ si teg, ñoom ñu génn, foule bi génn di wane seen i mbégte, di kañ héros yi di waa Fama. Donc ginnaaw bi ñu leen xañee jàmm ak liberté ay at a ngi nii déjà, léegi village bi armée Mali bi libéré na ko. Ba tey bokk na ci xibaar yi, fële sa Irak, ñoom li ñuy génnee ci pétrole di ko jaay par li ñuy génnee par jour nekk na loo xamante ni lim gi néew na trop. Li ko waral mooy détroit de d'Ormuz bi nu tëj. Donc nee na mois de avril bi ñoom Iran, ñoom waa Irak génnewuñu lu dul 10 millions de barils jaar biir 10 000 barils la ñu génnee. Donc par rapport ak li ñu daan génnee te ñu xamaleen que mu toll si 90 millions de maanaam 90 millions moom lañ daan génnee début de guerre bi, 90 millions, mais léegi ay 10 millions rek lañuy génnee. Te li ko waral yëpp mooy guerre bi. Moo tax guerre daal day am impact si dëkkandoo yi, def na impact si dëkkandoo yi bu baax a baax. Donc capacité production am 5 millions barils par jour la tollu léegi. Bu dee mois de avril bi moom, mois de avril bi lépp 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 moom la wax ni 2 millions de barils par jour moom la génne par jour, mais léegi nii 5 millions de barils rek lay génnee par jour. Donc mu te li ko waral yëpp mooy que détroit d'Ormuz bi nga xamante ni tëj na ko, moom moo ko waral, moom ñoom waa Irak. Ba tey bokk na ci xibaar yi, buñ sukkandikoo ci New York Times, nee na Donald Trump dina décider ci 24 heures yi pour amal action militaire seen digganteeg Iran. Donc buñ sukkandikoo ci canal 12 bu Israël, nee na benn kilifa gu mag ci autorité Israël yi déclaré woon na ni dinañu commencé waat guerre bi ci semaine yi di ñëw. Nee na nag ñoom préparé woon nañu ay plusieurs semaines xeex bi ñu war a dugg. Donc États-Unis nag ak Israël, ñoom actuellement ni amal nañu benn préparation bu doy waar ci jamonoy cessez-le-feu bi mu amee léegi. Donc neen avril bi États-Unis yóbbu na lu tolloog 5000 marine américain ak 200 parachutistes ak 82 divisions aéroport yoo xamante ni déployé nañ ko foofu ci région bu Moyen-Orient bi. Donc li nga xaar rek mooy jot ndigal mën a commencé opération terrestre contre site nucléaire yu Iran bi nekk Isfahan. Bokk na si nu xamal pour mën a saisir enrichissement uranium bi. Moom moo waral ginnaaw bi nu amee, moo waral ñu bëgg def opération terrestre bi ginnaaw bi nu amee Ay bombardement yu am doole te jurul dara. Léegi li nu bëgg mooy amal opération terrestre. Loola journal New York Times xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom Iran nenu de saisir nañu benn navire boo xamante ni mooy yooyu di bateau yu mag yooyu di yeb ñi ay mën na yeb commerce, mën na yeb aussi tamit pétrole. Donc mais daal li am solo mooy que ni Iran nangu na ko si côté Émirats arabes unis nag la ko jàpp. Foofu la ko jàppee ñoom waa Iran. Am na benn bateau boo xamante ni navire indien la, moom dafa largué côté Oman. Côté Oman daal la bateau boobu mujj daw. Ba tey bokk na si xibaar yi mise à jour. Gars yi neen mise à jour, li war ñu naan mise à jour mooy que ni États-Unis dañu bëgg teg loxo kii di Raúl Castro. Donc CIA, chef de CIA nee na bu responsable Cuba yi bu nu bëggee dund si jàmm, maanaam pour daal ñu ba teg leen sanction yi leen tegoon ak yëpp, na leen jox Raúl Castro. Ne dañ leen may daal loolu, bu nu leen joxee Raúl Castro, dinañ leen bàyyi ñu dundaat si jàmm. Loolu la ñu xam ne ñoom moom chef bu CIA. Donc moom directeur Fidel Castro la woon, moom Raúl Castro. Si fàttali, moom Raúl Castro mi rakku Fidel Castro la, rakku Fidel Castro la moom Raúl Castro. Si fàttali, Fidel Castro moom moo nekkoon président bu Cuba. Donc actuellement ni ñoom waa États-Unis dañ ko bëgg a teg loxo, ndax nenu li tax lu ñu bëgg a teg loxo rek mooy que dafa daaneeloon ñaari avion américain. Loolu daal moom moo metti américain yi, ñu koy topp boobu ba léegi, malgré que ba magam bi wàcceeg léegi ñu bëgg ko teg loxo. Raúl Castro nag mooy ki ngeen di gis ci kaw nii, mu nekk à gauche te mu tuuti noonu, moom mooy Raúl Castro. Moom nag ku jege ka fa nekk ni actuellement la. Ba tey bokk na ci xibaar yi. Xibaar yi nag, photo yi ngeen di gis dafa lié xibaar yu bëri. Donc Donald, premier bi mooy Donald Trump dafa xam ne ni opération bi muy amal fële sa Nigéria, ñoom ak armée Nigéria bi rey nañ chef terroriste bii di Abu Bilal ak Al Munanki tamit rey nañ ko si opération boo xamante ni ñoom waa États-Unis ñoo ko doon amal seen ànd seeg Nigéria. Donc licence pétrole bi nga xamante ni pour autorisation transaction boo xamante ni pétrole russe bi waroon naka, maanaam licence bi États-Unis moo ko joxoon Russie, Russie di amal ay transaction lu jëm si wàllu pétrole am bi. Licence boobu nag nee na expiré na, jeex na. Donc ki xam ne loolu mooy trésor américain, nee na duñ ko renouveler. Donc bu dee Émirats arabes unis mooy raakool yooyu ngeen di gis. Émirats arabes unis moom nee na dina defalaat beneen yoon boo xamante ni pétrole am bi falay jaare, di moytu détroit de d'Ormuz. Détroit d'Ormuz daal, bu nu sukkandikoo journal Reuters, nee na Émirats du si jaaralaat pétrole am yi. Mais nag kii bi, liggéey bi ni Émirats di commencé ni mën na dem ba 2027 la war a pare. Bu dee fële sa Ukraine, Ukraine moom mooy bombardement yooyu ngeen di gis ci suuf. Ukraine dafa mëne yeneen frappe doctrine contre usine chimique yu Russie bi nekk fële sa Novoysk ak Luzine ak dëkk yu bëri daal yoo xamante ni ñoom Ukraine amal nañ fay frappe ci seen usine chimique yi. Donc bu dee beneen bi mooy, donc bu dee Japon, neenu dafa am benn si centrale nucléaire boo xamante ni dafa commencé fuite vapeur radioactive. Donc benn centrale nucléaire la bu nekk fële sa Japon. Nen daal mi ngi am fuite, te ku nekk xam na ni loolu moom radioactive moom nekkul lu baax, nekkul loo xamante ni daal lu nu mën a nooyi la. Moom mbir loolu di fuite jóge ci centrale nucléaire bu Japon boobu. Ba tey bokk na si xibaar New York, bu ñu sukkandikoo si journal New York Times, nee na armée américain bi mi ngi préparé pour amal benn vague frappe, cette fois-ci manière agressive lay doon. Noonu la ko journal bi xamle. Nee na mbir mi dina commencé altine bii di ñëw. Donc nee na armée américain yi neen bokk na si lu nu ciblé mooy que ni Infrastructure iranien yi si la bokk ak yeneen mbir yu am solo yoo xamante ni iranien yi ñoom ñoo ko moom. Neen daal bokk na si yi ni ciblé. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu force spéciale américain yi, agent CIA yi, ñoom actuellement ni déployé na leen fële sa Mexique pour ñu amal benn na xeex ak yenn trafic de drogue yi ne foofu ak ñu tudd leen ay terroristes yi. Na bare na si ñoom nag ñoo xamante ni rey na leen, surtout chef de cartel bi. Neenu bokk na si maanaam arrestation yooyu, police yu Mexique participé na si. Donc lii nekk na loo xamante ni ñoom Amérique doon nañ ko wax jamono yële passé. Léegi commencé nañu amal opération yooyu pour drogue, ñiy defar drogue foofu si États-Unis daal mu dakk foofu sa Mexique, du moins Amérique du Sud bi daal mu dakk, ndaxte États-Unis drogue bi dafa leen am na yenn pays yoo yenn kii yoo xamante ni drogue bi dafa leen sonal bu baax a baax, dafay paralyser ñu bëre, muy def seen cër yi daal doy na waar. Donc drogue boobu nag, comme Amérique latine bi lay jógee, ñoom États-Unis ñu commencé di amal foofu ay opération. Ñoom nag Mexique opposé woon nañ si lii ni ñoom mën nañ defal liggéey boobu seen bopp, ba Donald Trump di leen diaboliser ni ndaw si cartel yooyu ñoom ñoo ko fal, moom moo tax mu leen di défendre. Mais daal nii dafa mel ne gis nañu am nañ accord ba ñooy commencé liggéey boobu. Ba tey donc fi ñu koy jeexalee mooy fële sa Israël, fële sa bande de Gaza. Bande de Gaza nen jamono yi nga xamante ñoo ngi amal cessez-le-feu bi, Israël lam fa contrôlé moo ëpp fuuf fa la li waa Hamas contrôlé. Donc neen désormais daal maximum toll na si 60%, ñii ni 50%. Donc amaana nag ñoom dañuy préparé waat pour mën a àggale seen liggéey bi, ndaxte boo gisee de Zelensky li tax mu bañoon cessez-le-feu yëpp loolu ñoom waa, ndaxte Zelensky dafa xam le ni Russie bu fekkee def na cessez-le-feu dafay préparé wu te dana dalaat seen kaw. Nee nañu ñoom looloo tax ñu bañoon cessez-le-feu bi. Gaza nag ñoom bañoon nañu loolu, waaye dañu mujj ñàkk pexe, moo tax ñu mujj nangu cessez-le-feu. Mais yàgg na leen di proposer cessez-le-feu, ñu bañ. Comme ku sañul bañ sañ nangu. Loolu moo tax waa Hamas yi mujj nangu cessez-le-feu bi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ni Yàlla Yàlla may kenn doog jàmm, incha Allah. Commencé xibaar yi mooy fële si Iran, kii di Nasser Rafael, moom prédicateur boo xamante ni dafa jege woon bureau Ali Khamenei la. Moom dëggal na ni famille guide suprême bu Iran bi, ñoom ñoo ngi woon seen kër jamono ji nga xamante ni États-Unis ñoo ngi amal frappe le 28 février. Donc ñoom nag neen li waral lool mooy que ni dañu jotoon benn information boo xamante ni da leen di assurer que ni du am benn action militaire boo xamante ni dina am, ndaxte jamono jooju ñoo ngi woon ci waxtaan indirect ak fële sa Genève. Donc nag si la Américains yi si lañ leen bette, amal ay frappe yoo xamante ni si la guide si boobu, si la guide suprême bi ak soxnaam di Mansoura ñàkkee bakkanam. Donc nag nee na nekk na loo xamante ni lu metti la woon, lu metti la woon. Moom mi nga xamante ni ku jege woon ku jege moom mi nga xamante ni ku jege woon bureau Ali Khamenei la. Loolu la xam ne nee daal ñoom dañ leen nax, dañ leen nax. Donc nee Mojtaba Khamenei nag depuis mu jël poste ak léegi génnul, ndaxte li ni bañ mooy que ni ñu piégé leen comme li amoon si papa moom li bañ mu dal leen, moo tax cette fois ci ñu bañ ko génnee. Ndax Iran nag, Iran waa Mossad dañu piraté woon seen caméra surveillance yi nekk ci mbedd yeeg yooyu, moom la Israël piraté, waa Mossad. Loolu moo taxoon lu bëre si guide suprême bi ni mu daan génne ak di dugg, ñoom Israël dañ ko doon xam.
Loolu moo waral ñu xam béréb bi mu nekk ba ni ko frappé. Ba tey bokk na ci xibaar, président parlement bu Iran di Mohamed Bagher Ghalibaf dafa xam le ni monde bi actuellement nii dañu dugg ci beneen ordre. Donc comme ni nga nee na, comme ni que président Xi Jinping xamle, adduna bi actuellement nii foofu la jëm te fa la nekk nii. Donc nen nag ñoom Iran dañuy des di résister. Boobaak léegi bi ñuy résister depuis guerre bi léegi mi ngi toll ci 72 jours. Donc dinañ ko gën a accélérer. Loolu la xamle moom Ghalibaf. Nee na aussi tamit seen avenir ñoom waa Iran seen loxo la nekk. Donc nouvel ordre multipolaire bi seen di woote moom actuellement nii, nee na fa la adduna bi nekk. Donc tubaab bi sax ñoom ak li ñuy hypocrisie lépp teew, léegi actuellement nii ñoo ngi commencé di dëggal ni façon politique wu Chine moo gën fuuf bu ñoom politique bi ni politique, ndaxte nee na ñoom Chine da nga ñoom Chine day mi ngi liggéey ak Chine, mais mi ngi liggéey ak États-Unis, di liggéey ak Europe, di liggéey ak Afrique. Nee na par rapport ak ñoom, nee na ñoom seen kuréel yi ñu bokk moom moo leen tënk ba amuñu droit di jëflanteeg yenn réew yi. Nee na malgré que nag jéem na rafetal, jéem na nu justifier seen kuréel gii di Union européenne ni mu leen tënkee ak yu ni mel, mais daal neenu pour façon politique gu Chine daal stratégie bu baax la boo xamante ni dafay ubbeeku pour ñëpp par rapport ak ñun nga xamante ni kuréel yi ñu bokk duñ ubbeeku pour ñëpp, c'est-à-dire que seen kuréel yi dañ leen di tënk. Mais mu yéex mu gaaw, loolu moom dina am, ndaxte adduna bi moo weesu foo xamante ni da nga yor sa kuréel boo xamante ni da nga ni day yéen kese yéenay jëflante pour bëgg a néewal doole ña sa des. Loolu moom si jeex la jëm. Ba tey bokk nañ si xibaar yi, Iranien yi ñoom ñoo ngi préparé pour benn évasion terrestre boo xamante ne américains yi moo xam ñu def ko wala ñu ban koy def, mais daal ñoo ngi expliquer seen population yi naka la ñuy tirer, naka la ñuy tirer ay fusil, naka la ñuy yore fetal ak naka nga war a tirer ak yu ni mel. Image yi ngeen di gis ni kenn, image yi ngeen di gis ni, li waral mu am mooy que ni population iranien yi la ñuy jàngal fetal ba naka nga ko war a yore ak naka nga ko war a tirer ak lan moo si danger ak lan moo si nekkul danger. Lii nag ñoo ngi ko amal si seen télévision iranien bi, seen national bi, pour gën a expliquer pour population iranien yi gën a xam naka la ñuy utiliser ay fusil ci cadre initiative nationale préparation de combat. Na looloo tax ñoom iranien yi ñuy amal li ni mel. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom Donald Trump dafa doon am ak benn waxtaan ak journal BFM TV. Donc si la xam leen ni Iran kat yoon bii mu jëm nii nekk na yoon boo xamante ni am na yaakaar ni accord dana am. Donc nag nee na bu fekkee ne nag Iran amalul accord, bu boobaa dana dund moment yu difficile. Loolu la déclaré moom président Donald Trump jamono ji nga xamante ni mi ngi échangeante ak téléphone correspondant bu BFM TV bi nekk fële sa Washington, ñu naan que Antoine Hollard. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa si nennu dañuy yóbbu organisation bii di Organisation mondiale de la santé ci kanamu Cour pénale internationale, ndax ne ñoom si nennu ñooñu ñoom ñoo waral, ñoom ñoo indi corona bii di coronavirus bii di Covid 19, ñoom ñoo fi indi. Donc ñoom si neen dañuy yóbbu Organisation mondiale de la santé fële sa kii. Ku nekk xam na ni ay Organisation mondiale de la santé, adduna bi moo nekk moo toll foo xamante ni dafa ñoom kuréel yooyu yëpp benn kuréel la woon, maanaam benn lobby moo leen jiite woon. Kuréel yooyu benn kii moo leen jiite woon. Donc léegi nag mi ngi commencé, données yi mi ngi commencé changer.
Comme Chine li muy sañ nii ay jamono sañu ko woon. Aussi tamit accord yi nga xamante mi ngi koy signé ak États-Unis, ay jamono accord mineur la daan doon, maanaam accord boo xamante ni daal lii lii laa koy jënd wala da ngay jënd si man par force lii. Ay jamono noonu la demoon, waaye léegi Chine dafay teg ay bëgg-bëggam ni lii laa bëgg te lii mooy am. Maanaam jamono yooyu daal jeex na. Léegi nag Organisation mondiale de la santé, États-Unis ñoo leen daan financé, ay ONU, États-Unis moo leen daan financé. Loolu yëpp nag dafa jëm si jeex. Moo waral lii nii initiative bi Chine jël que ni day yóbbu Organisation mondiale de la santé fële sa Cour pénale internationale. Loolu day wane ni ñoom ñan fi ñan ñi ñu fi toogaloon ba tax ñu leen di dicter si àdduna bi, ñu leen di teg loo xamante ne nii ñuy teg population àdduna bi si loo xamante ni teguñu ko fenn. Mi ngi maanaam amatuñu doole ji nu amoon ñooñ ñi leen daan dicter ba waral ñuy amal yenn virus yi. Donc am na sax benn kii bu wax ni yenn feebar yu bëri, yenn ak yenn lekk yu bëri yoo xamante ni day ànd ak ay tooke yoo xamante ni boo ko utiliser da lay jural ay jàngoro. Te yooyu yëpp li koy indi si àdduna bi, ponkal yi nekk si àdduna bi ñoom ñoo koy indi, rien que pour bëgg feebar gën a progressé wu seen ay lobby foofa, lobby pharmacie yeeg yooyu man si man ak maanaam ñoo ñëpp benn lobby bi la, ñoo ñëpp benn lobby bi la. Donc loolu moo waral ñuy créer yenn feebar yeeg yu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi fële sa Mali. Ñoom Mali ñoo ngi dund benn contexte boo xamante ni daal contexte tension diplomate seen diggante France ak seen diggante ak France. Donc déclaration bi nga xamante ni attribué nañ si Emmanuel Macron si mu xamle ko si sommet Afrique Forward bi am fële sa Kenya. Donc mi ngi moom Macron yëkkati na si ay kàddu. Donc bu ñu sukkandikoo si rapport bi nga xam journal bi xam na nag neen président français critique na yenn pays africains yi nga xamante ni dañu andi, maanaam dañu signé bi ñu signé woon accord militaire ak France dañ ci génn, surtout dëkk yu mel na Mali génn na si moom ay plaisir ak yeneen déggoo yu bëri yoo xamante ni seqoon na ak France muy lu jëm si wàllu sécurité. Tamit Mali da si génn, da si taxalikoo na si ak France daal lu jëm ci accord militaire rek yu sécurité. Donc code Mali, code bi nga xamante ni actuellement ni moom si Mali ne autorités yi nee na ñoom li ñuy def mooy défendre seen position claire, seen position dafa claire. Donc ñu France na respecter seen souveraineté nationale ak choix bi nu choix muy libre partenaire stratégique lutte contre terroriste. Donc cette na rupture diggante France ak Mali nag nekk na ay morceaux yoo xamante ni dañ ko dagg daggate, maanaam xotteeku ne yàqu na carrément. Ay plusieurs années ngi nii pare que Mali daal neexatul ndax ñoom seen diggante dafa am ay ñàkk déggoo. Donc ñoom nag li nu bëgg ñoom Mali ginnaaw bi nu génnee ci France nag li nu amal mooy coopération militaire, gestion sécurité du Sahel. Donc Mali ba léegi code bi li mu xamle mooy que ni daal ñoom dañu am bëgg-bëgg yor seen propre stratégie sécurité. Aussi tamit bu benn réew jóge sa àll bu ñëw naan da nga leen di teg pression. Donc fi ñu koy jeexalee mooy fële sa Israël. Nen Israël, Cour pénal international délivré na yeneen cinq nouveaux personnes yoo xamante ñoo biir Israël. Ñoom Cour pénal international teg nañ leen mandat d'arrêt international. Donc trois responsables politiques ak deux responsables militaires yoo xamante ni visé nañ leen, mais seeni tur génneeguñu ko. Loolu la journal bi xam ne. Nee na aussi tamit neen mbir mi dañ ko def ci secret pour protéger ñi doon témoin, ñi doon seede mbir yi nga xamante ni moom la responsable politique ak militaire yooyu doon amal ba war ba tax ñu war leen ba tax CPI war leen topp.
Donc Benjamin Netanyahu nag ak Yoav Gallant, ñoom déjà tegoon na leen mandat d'arrêt international novembre 2024, doon leen topp si ay crime de guerre yu ñu doon amal fële sa Gaza. Donc am na ay réew nag yoo xamante ni xamle nañ ni bu nu du nu arrêté Benjamin Netanyahu bu duggee seen territoire. Toll na si 124 pays yoo xamante ni daal cour pénal international li mu wax, am na si réew yoo xamante ni si réew yooyu ñoom dañ ni du nu arrêté Benjamin Netanyahu, ndax li ko waral mooy que ni ñoom Israël reconnaître nu rek juridiction bu cour pénal bi. Ñoom kii wunu ko, bokk nu si daal, bokk nu si. Looloo tax bu duggee seen territoire duñ ko mën a jàpp. Donc cour pénal international moom, lu si ëpp ak CPI, lu si ëpp président africain yi rek moo leen taxoon jóg. Moom la benn artiste doon wax ni FMI, Europe daf ko samp pour mu nekk benn outil boo xamante ni day yore, dafay mën a téye économie Afrique. FMI ne looloo tax ñu te ñoom waa Europe ñu teg ka fi. Aussi tamit ndaxte FMI mooy dugg sa biir xaalis, xam lu yow loo am ak loo amul. Aussi mën na la daaneel si yu bëri ba yenn koom-koom yi yow mën nga ko bañ a dépasser. Donc bu dee waa CPI, dañ ko samp pour mu yeew buum si baat yenn dirigeant africain yi. Nee na loolu kese looloo tax ñu teg fi CPI ak FMI. Waaw, nee nañ na nekk na ñaar outils yoo xamante ni daal pour tubaab bi kese la, mais amul benn njëriñ si Afrique. Donc mbokk yi, fii laa yemale xibaar yi, dañ jaajëfal bu baax a baax, di wax ne yàlla na Yàlla may kendal ak jàmm, incha Allah. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, yéen ñi ma toppoon si xibaar yëpp, ku si mel ne Balla Koki ak Mohamed Ndiaye, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Donc di jaajëfal aussi général Barbara, maa leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal si ànd bi. Cheikh Tidiane Sylla ak Soppana bi, maa leen nuyu bu baax a baax, di jaajëfal aussi suñ Cheikh Mbacke ah.
Tirsaanatu russe boobee nag kon nga xamante ni moom moo di défense militaire am boobee, moom nag kon daal dinay amee lu toll ci quatre yoo xamante ni nii daanaka xaw nañoo mën a dakk aar ki nga xam ni moom moo di russe. Moom nag kon daal dinay am li nga xamante dafa mel ni nag kon benn markaba insilaaxiya boo xamante ne nii nag kon Avangard lañ koy wax, ak li nga xamante ne nii moom moo xaw a nuroo tuuti ak Kinjal, mu di xeetu missile boo xamante ne nii moom nag kon ci jaww ji lay jaar, ak beneen missile bu ñuy wax Zircon, moom itam noonee la mel, jaar ci géej gi, jaar ci biir jaww ji lay jaar. Mu di nag kon S-500 moom moo koy sànni. Moom ngeen gis loolu lu mel ni oto noonu, ak ànd ak benn système laser boo xamante ni nii nag kon ñu ngi koy wax Precift, noonee lañ koy Precift, noonu lañ koy wax. Mu di nag kon missile daal yoo xamante ne nii dafa am doole ba àgg ci lool. Te itam ki nga xam ne moom moo di Russe, lam jàpp moom moo di nag kon kenn mënu ko wutal nag li nga xam ne moom moo di garab, maanaam kenn mënu ko wutal garab. Naka noonu yëmu ci, kii di Russe defar na nag kon beneen xeet boo xamante ni xeetu drone la, missile la, mais comme xeetu drone la, mais nag gaawaayu missile la am, mais nag liggéey bi comme liggéeyu nu drone moom la am. Mission yi drone di dox moom lay dox, maanaam dafa ànd ak intelligence boo xamante ne nii dafay reconnaître, maanaam dafay xàmmee ab son, day xàmmee kanam, dafay xàmmee tamit ay barab. Mu di barab, xàmmee na barab militaire ak barab boo xam ni infrastructure bu am solo la ak bu amul solo, ak barab yoo xamante ne nii ci biir suuf si la nekk. Yooyu yëpp daf koy xàmmee. Ak itam missile boo xamante ne nii saaru anti bunker la, comme GB2 yi nga xam ne moom la Amérique yor. Yooye nag kon kii di Iran, kii di Russe daal dina ci defar nag façon yoo xamante ne nii nee na Amul benn montagne wala bokk benn bunker boo xam ni mën na koo të. Noonee la ko leerale ci ay kàddoom. Mu di arsenal boo xamante ne bu ama am doole la nag, bu jéggi dayo la sax moom la ñu wax. Loolu nag même bu fekkee du Russiens yi, waaye ñi nga xam ne ñoo di waa Europe ci seen bopp, ñoom ñoo ko jëkk a seedeel seen bopp. Ki nga xam ne moo di Amérique sax daal dinay jaar ci lu mel noonu. Yéen a ngi ànd ak Le Sage TV, 77 134 52 08.
Cun, maa ngi lay siyaare, di siyaare waa Jamaal yëpp. Cun de, Amérique nga xam ne ñoo gën a yeewu ñëpp, xam nañ ni liñ daj ci Moyen-Orient bi, li ci ëpp ci Chine la jóge. Seen base militaire yooyu ak lépp, Chine moo ko jox Iran, ndax da koo seq ak moom. Léegi nag Trump am na xelum maanaam fexe ba maanaam convaincre Chine ba Chine dootu jàppale Iran pour moom bu dikkee rek mën na jaar ci kawam, jaar noonu mu mokk. Moom am na diplomatie boobu la mën na koo def. Yàlla xam na ne li Baye Mbacke wax na ko bëkki démb, nee na ko diplomatie bi moo tax ñu song Iran, mais wax na dëgg, moo tax ñu arrêté guerre bi, mais wax na dëgg. Léegi nag diggante boobu bu gën a fee doxal diplomatie boo xam danañ nax Chine ba Chine moom lëkkaloog Amérique, ñu continuer am masla jàmm ba Chine du jàppale Iran pour ñu mën ko moxoñ. Amérique ba léegi ci ay gént lañ nekk.
Waaw, ah, Netanyahu de, Netanyahu bu sañoon àdduna bi ko de moom jëm moom ñu door fi boobu nucléaire rek, ñu àdduna bi nekk ci guerre rek, moom loolu dara la jënd ko. Moom nu mu gënee moom daal seytaane la jëm daal, bu bëggee wax ji jeex mooy seytaane la ji. Sant Yàlla, maa lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Moom kay dem gi mu dem siin Iran la, ndax coupe du monde baa ngi ñëw, élection yaa ngi ñëw, daanaka instant bii nii dong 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 mooy temps bu baax bu mu mënee dem Siin. Wante Siin daa bañ. Man kay ministère intérieur bu Siin, mooy ministère bu yor wàllu bitu réew bu Siin laa dégg mu ne ma xuja ñëw gi mu fi ñëw amalu ko benn njëriñ, daa ñëw pour visiter, ndax li mu bëggoon daanaka loxoy kese la ñibbee, sa loxo sa ñibbaale dara lu dul loxo, ndax li mu bëggoon dara amu ko. Si laa ne yàqal ko, si laa ne kii kon Iran moo ko tax mu ñëw fi, Iran moo tax mu ñëw fi. Si la ñëw commencé di menace, ba mu ñëwee rek la commencé menacer Cuba, menacer waat Iran. Kon moom daanaka moom damay tudd Netanyahu, wante moom Netanyahu moom buy Iblis, moom mooy deuxième, mooy doomu Iblis. Yo jor siin daa sa de. Xanaa gisoo bi ñuy reeree bi leen, am na benn reer boo xam ne nii ñoom ak président Chine beeg ak Trump da xulli bët yi di xool, ndax xam naa ne bu soñoon bu amoon lu ko bëgg du reer, wante munta ñàkk ñemewut waa Siin de. Waaw jor, ah, jot amul, dana fa lekk de jóge moom, dana ko fa dem moom, appam daa jeexul rek, dana fa jóge jóge bu ñaaw sax.
Su waa ji bay seen dégg naa bi mu toogee di waxtaan ne dafa gis benn livre, mu gis mu jël ko di ko liir. Xam nga Trump moom daa dañ ko, waaye dégg naa dafa fekk ñu bind fa bind yoo xam ne suñ bi xamu ca dara dara, mu tegaat ko mooy jàmmam de. Si dañoo waaj bi mu ñëw, dañoo xam ne Trump lu mu bàyyi xel dong lay wër si de, loolu xam. Ak it jamono ji fi àddina bi toll ñuy def profité naa dañuy seeti ñu ngi dem siin tappale la ñuy def de.
Yé moom kay da nga kaa préparé, ñëwam gi da nga kaa préparé, da nga kaa préparé de. Moo tax moom ma xujja waxi dof dong lay naan ko sa jigéen ñi doo dañoo mun a fecc ak dañoo rafet ak dañoo lii wax. Mu ne kii daal barki xadamul xadim fekk fa mu nekk rek tëgg ko korosé rek a baax si moom.
Waaw, yow comprendre nga li ma bëgg a wax ko, ça veut dire que ni Amérique nag, wax dëgg Yàlla nag, àdduna bi romb na fi ñu bëgg a doxee nag. Xam nga loolu Arabie Saoudite lañ koy def quoi, ay émirats arabes. Xam nga génne sa loxo ci kii, jox ma sa base militaire yi fii, maa nga ma gën a loolu naar yi nga koy def ñàkk fay day. Mais tout Siin ñoom dañoo am ay culture, am ngëm-ngëm, maanaam Siin ak Russie. Amérique fi ñu essayé ak Israël rek mooy dañoo fekk ci àdduna bi ñoo xam ne ni maanaam buñ dee jaamu ay bant yi, dañoo gëm bant yi, maanaam bant yi lañ gëm daal. Am na luñ gëm, maanaam ku gëmul dara nag, comme naar yi gëmul dara, Yàlla mi jaamu sax gëmul sama Yàlla jégal, wala du ñëpp bokk, voilà. Mais Siin noonu ngeen gisee noonu, dañoo am ay ngëm-ngëm yoo xam ne dañ koo gëm, dañ koo dañoo dox.
Waaw, sant Yàlla. Waaw, loolu la nag, loolu la. Xam nga moom ñoom dañoo yaakaar ne ni ñuy def arab yi mun nañ kaa def ñëpp. Looloy coole na, wante dañoo xamul ne lool am na nit ñoo xam ne ni moom kenn mënu leen a bàyyiloo seen xarit. Xam nga ko moom yenn saa yi ma dégg ci gars yi ñu naan Russie defalu dara Iran, wante Russie bool du ci boole wax. Russie li muy jàppale Iran mal détaillé da koy jàppale bu baax, wante du ci boole wax. Li ci siin feeñ sax Russie feeñu ci.
Li ci Siin feeñ, wallahi hasim Russia feeñ si. Wante ñoom moom dañoo yaakaar ne moom arab yi ngay jekk-jekk naa na nii nii rek mu ne wante.
Ku baax, Amérique dafa ragal Siin de. Amérique dafa ragal Siin. Siin dafa le militaire bi mu mujjee def ambassade États-Unis bi nekk Siin, déggoo leen gis nga li mu wax, loolu ragal la. Siin du guerre ak ñun quoi, ñun duñ guerre ak Siin. Maanaam Amérique dafa bàyyi xel Siin, dafa ko ragal ci wàllu fépp nag, armement, technologiquement, kon ragal ñemewu ko ci dara, loolu moom moo am.
Yi nga Iran ñu yeewu lañ fu ne nii, am na lu ñuy négocier ak Chine. Guide suprême Mujtaba Khamenei ni proposé na président Iran bi muy Masoud Pezeshkian pour ba Mohamed Bagheri Ghalibaf, pour moom leen nommé muy représentant spécial bu Iran bu war a dem waxtaan ak waa Chine sa Pékin si ay midida si tension bi nga xam ne ni at occidentaux yi. Iran moo ngi wut super vivance économique, moo ngi nee na Iran moo ngi économie ak respect ak stratégie si Chine ak géographique. Nee na bëggut nekk Chine nga xam ne nii muy jënd ak jaay kese, wante lu raw jënd ak jaay la bëgg a nekk ak Chine. Nee na daa bëgg na benn contrat boo xam ne moom a Chine, loo xam ne ligne directe la Iran ak Chine. Nga xam ne ni Iran moom bëggul kese nga xam ne ni jënd ak jaay, lu raw jënd ak jaay la bëgg a nekk ak Chine, lu raw jënd ak jaay. Man yeewu gi Iran yeewu moom Mohamed Ghalibaf bi nga xam ne ni moom la jël mu nekk muy premier représentant pour mu jiite ñay dem Siin di waxtaan ak moom. Non, guide suprême doomu Khomeini gi jàmbaar la de, ku yeewu la de.
Ba tey bokk na si xibaar yi, ki ngeen di gis ni mooy Aliko Dangote dafa agsi foofu sa Éthiopie. Donc ñu lalal ko tapis rouge moom Aliko Dangote, ndax li waral mu dem foofu sa Éthiopie mooy que dafa am benn projet boo xamante ni daf ko fa war a teg, muy usine, benn usine engrais. Donc moom milliardaire Nigéria bi. Donc comme ni nga ko xamee, kii ka dalal mooy premier ministre bu Éthiopie di Abiy Ahmed. Donc nee na investissement boobu nag mu war a amal foofu sa Éthiopie war na toll si 4 milliards de dollars pour benn complexe boo xamante ni war nañ ko fa defar, muy usine boo xamante ni day am capacité 3 millions de tonnes par année lu jëm si wàllu engrais, ak centrale électrique boo xamante ni war na teg, war na joxe lu tolloo ko 120 000 mégawatts, ak benn pipeline boo xamante ni war na toll si 110 000 kilomètres, ak benn unité bu production engrais. Donc moom mi di ni milliardaire Nigéria bi agsi na fa, premier ministre bu Éthiopie dalal ko. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe STM Info International, neen Pentagone ñoo ngi préparé benn liste boo xamante ni tey bu fekkee ni Donald Trump dafa joxe ndigal pour ñu amal frappe foofu sa Iran. Donc neen bu fekkee ni reprendre nañu attaques yi, bu ñu sukkandikoo journal CNN, nee na surtout boo xamante ne ni surtout bu am ay information yu leer la moo leen ko jox. Neenu daal si seen télévision bu Pentagone, neenu yi ñuy visé dana bokk si installation infrastructure énergétique yu Iran yi. Donc nee nag Donald Trump rek la ñuy xaar pour mu joxe ndigal pour ñu commencer amal frappe yu ni mel. Fële sa Nigéria, neen cong gu doy waar moo fa am. Ki am la amal loolu mooy terroriste yi nekk foofu si Nigéria. Neen lu tolloog 17 policiers faatu nañ si benn attaque boo xamante ni ñoom terroristes yi attaqué nañ leen ko bi benn école militaire bu nekk fële sa yóbbu. Bu nu sukkandikoo si porte parole policier bi ñu naan ko Antonio Ukon, nee na dañu lancé woon benn offensive boo xamante ni daal plusieurs directions si, maanaam terroristes yi ñoo lancé benn offensive li wër école policier boobu noonu. Donc policier yi nag, nee na policiers yi rey nañ si ñu bëri.
Si benn formation boo xamante ni si benn école boo xamante ni dañ fa doon amal formation policier. Nee na jamono ji attaque bi am daal, rey nañ fa policier yu bëri, aussi tamit ak ay soldats yu bëri bëri yoo xamante ni dee nañ si jamonoy combat boobu. Mais nag li am solo daal ba am solo mooy que ni ña fa dee ñëpp, waxuñu ñaata ni lanu mooy ñi doon def formation te nekkoon fa. Mais daal lu tolloog 17 policiers moom rey nañ leen ci école ba. Neen tamit am na ay militaires yu fa nekkoon, ñu si ba rey nañ leen. Nigéria moom xam kañ lay am jàmm. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom Mohsen Rezai, moom conseil militaire bu Mujtaba Khamenei la, dafa déclaré, dafa annoncé ni ñu commencé waat frappe yi ñu doon frappe contre États-Unis lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, malgré que défaite bu rëy bi États-Unis am si deuxième, si première phase bi. Teewul loolu daal lu mën a nekk la. Ba léegi nii ñoom États-Unis rendre nu compte si li nu leen defoon si frappe yi weesu. Donc buñ sukkandikoo journal Reuters ba léegi, nee na moom conseil militaire bi Mujtaba Khamenei mooy wax ba léegi, nee na États-Unis bu moytuwul, géeju Oman bi dana nekk cimetière navire am yi bu fekkee dafa ñëw pour ubbi détroit d'Ormuz. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa Ukraine doon nañ tontu frappe yi leen état Russie defoon, ba moo waral ñu frappé lu tollook, nee na frappé na lu tollook 100 frappe yoo xamante ni ñoom unité yu ukrainien yi lancé nañ ko. Donc mu nekk attaque drone bu mag boo xamante Ukraine lancé na ko ci Russie ak benn offensif, maanaam tàkk-tàkk yu bëree bëree bëri. Donc neen presse occidentaux yi nag nee na ñoom li ñu xam ne mooy que ni daal véritable démonstration force moom la Ukraine wone. Donc trois am na si trois personnes yoo xamante ñàkk na si seen bakkan si périphérie bu Moscou. Donc armée ukrainien bi nag neenu démontré nañu ba di xaar, démontré nañu si démontré nañu pour maanaam champ de bataille yi ñoo ngi ci gën a def ay liggéey yu mucc ayib. Bu nu sukkandikoo si journal RFI, loolu la xam ne. Donc ne Russie nag mi ngi gën a fragile ñoom waa Russie. Du si fàttali, Russie dafa frappé woon frappe yu doy waar foofu sa Ukraine. Donc moo tax li mu njëkk li mu loolu avant mu koy def nag, waxoon na diplomate européen yi nii jóge leen Kiev nu mu gën a gaawee. Mais diplôme européen li ñu ñoom européen li ñu xam ne woon mooy que ni duñ fa jëli seen benn diplomate di wane za benn solidarité. Waaye daal Russie moo amal na fa frappe yu doy waar yoo xamante nii daal moo waral Ukraine doon jéem a tontu si frappe drone yi mu doon amal. Fi ñu commencé xibaar yi mooy Donald Trump, menace bi mu menacé iranien yi, moom la Frank McKenzie xamle ni menace yooyu Iran na ko jël sérieux. Moom l'ex chef commandant américain bu bi nga xamante moom moo ko moom ancien, moom ex chef des commandants la woon bu États-Unis, ak nii dafa retraite. Nee na lii Donald Trump menacé Iran pour ubbi détroit d'Ormuz bi, Iran na ko jël au sérieux, na ko jël au sérieux, ndaxte moom en personne nee na États-Unis am na capacité ne am na doole ju doy joo xamante ni mën na ubbi détroit de d'Ormuz. Loolu la xamle. Boobaak léegi nag ñoo ngi observé di xool ba xam Donald Trump li mu wax dina ko def ba wala. Donc moom Frank McKenzie ba léegi nee na intervention yi, bu fekkee ni États-Unis, Donald Trump dafa joxe ndigal, lenn looy doon mooy ay frappe navale ak ay engagement yu limité face ak force terrestre yi. Neen ñu dina bokk si ñi nga xamante ñoom ñoo koy ubbi.
Donc nee nag président Donald Trump bu jëlee décision pour ubbi détroit de d'Ormuz bi, donc loolu États-Unis am na mën-mën ak doole ji, doole yi nga xamante ni moom la dajale pour ubbi ko. Moom mi ancien commandant bu États-Unis la. Ba tey bokk na ci xibaar défense aérienne yu Yémen yi nen wàcce nañu beneen drone américain bi di MQ-9 foofu su Jafar Marib. Donc drone bi nag, drone bi waa Yémen wàcce mi ngi toll ci 30 millions de dollars. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom ancien secrétaire bi yor wàllu défense bu États-Unis, moom mi moo yoroon poste boobu, moo yoroon secrétaire américain de la à la défense, moom Robert Gates, moom nee na en 2009, de juillet 2009, Netanyahu dafa ko xamaloon ni mën na daaneel régime iranien bi ci première attaque bi, mais nee na dafa ni ko loolu mënul nekk, loolu du dëgg, li nga xalaat ni mënul nekk, ndaxte yow da nga xam résilience su iranien yi. Donc nanu régime bu Iran actuellement nii, pour mu daaneel ko ci première frappe lu jafe lay doon, ndaxte gis ngeen li am déjà. Moom mii di ancien ministre bi yor wàllu défense bu États-Unis nee na jamono yooyu loolu la ko Benjamin Netanyahu xamle woon que ni daal première attaque yi dina mën na ci daaneel gouvernement bu Iran. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom sénateur américain bi dafa xamle ni daal dafa déclarer guerre. Nee na Chine, nee na moom dafa déclarer guerre Chine. Moom Graham dafa menacé Chine que ni dinañ ko imposer sanction bu fekkee ni Chine dafa def benn envahi fële sa Taïwan. Dafa nee na nag bëgg naa lenn daal Chine xam ko mooy que ni daal bu fekkee ni dafa bëgg jël Taïwan ci force, li koy dikkal ci économie am, nee na dinañ ko teg ay sanctions yoo xamante ni daal ñoom, surtout lu jëm si wàllu tarif de douane. Nee na dinañ ko, États-Unis dina agir ci premier jour yi, te bu boobaa économie am dana ko yëg bu baax a baax. Loolu la xamle moom Graham. Moom Graham moom mi nag bokkoon na si ay ñi doon buux Donald Trump pour mu amal attaque foofu sa Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu c'est la première fois depuis que trêve bi am ak léegi, ñoom Arabie Saoudite ñu gis benn objet boo xamante maanaam daal comme attaque la, attaque aérienne surprise, attaque boo xamante ni daf leen bett. Bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu défense bu Arabie Saoudite, nee na attaque bi, nee nañu dañu gis bi ay mbir yoo xamante ni daal comme drone la. Nee na si leen ko intercepté, toll na si trois drones. Mu bi mu duggee seen espace aérien daal, si leen ko wàccee. Donc nen nag drone yooyu, bu nu xoolee fi ñu jóge daal, Irak la. Nee na nag Irakien yi bëgg na ñu xam leen mooy que ni ñoom am nañu droit pour riposter jamono ji nga xamante ni ñoom moom la ñu frappé ay drone. Donc kon nag nanu xam ni bu nu fayew ko seen kaw daal, bu mu leen bett ñoom waa Irak. Irak nag pro iranien yi dañ fa bare trop. Looloo tax, loolu sax bokkoon na si li tax Saddam songoon waa Iran. Foofu moom dafa bare chiite. Donc fi ñu koy jeexalee mooy attaque bi nga xamante ni attaque drone yi Ukraine amal foofu sa Russie. Neenu foofu sa région Russie, nee na am na citoyen indien boo xamante ni rey nañ ko si, ak trois, ak yeneen trois yoo xamante ni jëlee nañ si ay blessures. Bu ñu sukkandikoo si ambassade Inde bi nekk foofu sa Russie moo ko xamle. Inde nag jamono yële passé ñoom Russie demandé woon na leen yéen ay liggéeykat yu bëre bëre, mais occidentaux yi doon nañ def genre propagande di wane ni daal ñooñu di jógee foofu sa Inde, Russie da leen di utiliser, di leen maanaam daal di leen yóbbu si front bi. Mais ak attaque yi nag am ñoom waa Ukraine amal ga, wane na ni Bare na si indien yoo xamante ñooñu foofu si usine yi di liggéey. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi. Di leen jaajëfal baax a baax yéen ñi nga xamante ni àndoon na ak xibaar yi boobu ba léegi, ku si mel ne général Barbara ak Mohamed Ndiaye. Di jaajëfal aussi Soppana bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yi ma àndoon si xibaar yëpp. Di leen wax ni yal na Yàlla may kendalu jàmm, incha Allah, ba suba incha Allah ñëwaat ak yéen seeneen xibaar. Asalaamaaleykum waa groupe STM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la mardi le 19 mai 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy fële sa Iran. Donc Iran, lu doy waar moo fa am, ndaxte lu tollook 100 couple boo ko estimé mu nekk 200 nit ñoo xamante ni dañu marié, maanaam publiquement, dañu marié publiquement. Maanaam 100 couple yi nag moom lañ mayandoo. Nee na ñoo ngi ko ma defee si place bu Téhéran, fi nga xamante fa la ñu amale doxum ñaxtu, fa la ñu amale mariage yooyu. Te neenu mariage yi li ko waral mooy que ni action la pour jàppale seen réew mii di Iran, ndax maanaam ku nekk xam na ni réew da ngay soxla pour say doom réew bu fekkee dañu wàññeeku, ni ñuy gënee marié rek, ñooñu buñ si amee ay njaboot day nekk loo xamante ni ñooñu mën nañu aar suba ëllëg, mën nañu aar réew ma. Donc comme dañu amoon ay décès yu bëri si bombardement américain yeeg yu ni mel ak guerre Liban beeg waa Hezbollah, ku nekk xam na ni iranien rek ñoo fa nekk. Donc neen loolu bokk na si li waral ñii nii ngeen di gis ñu marié, ñu toll si 100 couple. Si fàttalik Vladimir Poutine moom fële sa Russie moom xamle woon na ni bépp couple boo xamante ni am nga lu tolloo ko ñeenti doom rek, yow dinañ la jox xaalis boo xamante ni xaalis bu duum lay doon. Donc bu dee si cadre Iran, ñoom liñ def mooy que ni ñii dañ ko def pour seen réew ëllëg ñu seeni doom yi mën a jàpp, mën a teewal liggéeyal seen réew mii di Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu moom Donald Trump dafa préparé woon pour amal ay frappe foofu si Iran, maanaam bis ni tey la waroon nekk. Mais neenu loolu da ko mujj annulé, attaque yooyu mu bu bëggoon mu waroon dem foofu sa Iran. Nee na ko moom Donald Trump daf ko annulé. Nee na nag li tax mu annulé ko mooy que ni dirigeant arabe yi ñoo ko, dirigeant Arabie Saoudi ak Émirats arabes unis ak Qatar yi ñoo ko xamal que ni daal li nga bëgg a def nekk loo xamante ni lu nu neex lay doon daal. Nee na looloo tax mu mujjee dellu ginnaaw si frappe yi nga xamante ni waroon na ko commencé suba. Ba tey bokk na si xibaar yi, Iran, parlement bu Iran examiné na benn prime boo xamante ni toll na si 50 millions d'euros pour daal képp koo xamante ni jàpp nga leen Trump wala nga jàppal leen Netanyahu. Bu nu sukkandikoo si Meli Online, nee na parlement bi moo voté mbir mi nu mel, que ni daal képp koo xamante ni rey nga Donald Trump wala nga jàpp Donald Trump wala nga rey Donald Trump, neenu dina la jox benn récompense boo xamante ni dana toll si 50 millions d'euros. Ñoom parlement bu Iran ñoom ñoo ko voté. Ba tey bokk na si xibaar yi, nennu ñoom waa Russie, ginnaaw bi ñu amalee attaque yu doy waar waa Ukraine, ginnaaw bi ñu leen attaqué yu doy waar, nennu Russie annoncé na 3 jours pour entraînement arme nucléaire le 19 ak le 21 mai bii nii. Force armée fédération Russie bi ñoo ngi mënee benn exercice préparation pour utiliser arme nucléaire bu fekkee ni, bu ñu sukkandikoo si ministre de la défense bu Russie moo ko xam ne nii, bu fekkee ni dañu amal, maanaam daal dañu am ay menaces yu doy waar, ne loolu moo waral ñu exercice nucléaire Bu fekkee ni daal ñoom waa Ukraine da wala seeni alliés dañu jëmee si Russie benn menace bu doy waar boo xamante dafa jëm si Russie, bon, ñu utiliser arme nucléaire yooyu. Loolu la ministre bi yor wàllu défense bu Russie xam ne. Ba tey bokk na si xibaar bu ñu sukkandikoo journal Politico. Journal Politico dafa xam ne ni ay weer ak ni ñoom Américains yi ñoo ngi teg pression économie ak waa Cuba. Actuellement ni Américains yi doon bëgg jël beneen stratégie lañ bëgg jël, muy jël action militaire pour contre régime bu Cuba, pour jéem a force daal régime bu Cuba bi man ka daaneel. Bu nu sukkandiku journal Politico, nee na Américains yi, ginnaaw bi ñu tegee pression économie daal, action boobu leen bëgg a jël muy wàcc ci suuf man fa jëlee gouvernement Cuba ba fa nekk. Ba tey bokk na ci xibaar bu nu sukkandikoo journal Financial Times. Financial Times dafa ñëw xam le ni Xi Jinping moom mii di président bu Chine dafa xam le ni Donald Trump.